Njàng meeg njàngale mi di Mamadou Talla, mu ñëw ci bu baax ci li nga xamante ne nii moom moo nag nar a nekk ndëgër laayu njàng mi fi mu toll nii.
Bokk na ci ëngum loo ba nga xam ne juddu woon na ci seen diggante ci ginnaaw amee ci la dara dellu si waat, bokk ci li nga xam ne tamit moo di lu ñu tënk ci ay ponk yu bari lool, ba tax na li nga xam ne moo tukkee ci wàllum njàng meek njàngale mi ñu ko wéy laat ci biir l'école bi. Mamadou Talla nekk jëriñ bi nga xam ne ñu dénk wàllu yu dellu si waat, xamle bu baax a baax que ni contour yi nga xam ne jot nañ koo jël daal fi mu toll nii mënees na jàpp ne mucc na ayib, ndax moo indi stabilité, maanaam teg bi nga xamante ni fi mu toll nii njàng mi jot na ko am. Ci loolu mu jàpp ne lépp loo xamante ni tukkee na ci wàllum accord yi nga xam ne jot nañ koo signé ak l'état bu Sénégal ak syndicalistes yi, amu ci dara loo xamante ni lu jiixi jaaxa day doon, lépp daal lu leer nañ la, teg nañ ko ci ay këyit te dinañ fas yéene amal ci li nga xamante ni moo di ab saytu gu mat sëkk. Leneen loo xam ne fas yéene daal ci amal ab saytu daal moo di augmentation, maanaam yokkute bi nga xam ne jot nañ ko indi ci wàllum li nga xamante moo jëm ci wàllum note ak lépp loo xamante ni bokk na ci wàllum accord yooyu daal, lépp fas yéene daal ko respecté. 28 fan daal ci ay jours yoo xamante ni jot nañ ko perdre yu cours yi ñu war a mën a amal, bokk na ci li nga xam ne gaañ dinañ def seen kéem kattan ngir dabaat ko ci bi lépp programme nga xam ne moo jëm ci wàllum njàng mi ak njàngale mi. Waaye nag lu jëm ci li nga xamante ni moo di wàllum quintu horaire bi, amul dara loo xamante ni lu ñu war a mën a indi tiitaange la, ndax jàpp ne daal lépp lu ci war dinañ ko def ci na mu waree, lépp daal dëxëñu ci li nga xam ne moo tukkee ci wàllum accord bi ñu amal seen diggante ak syndicaliste yi amet.
Moo tax Sud Quotidien yéenekaay ñëw di ñu indil ñi nga xam ne ñoom ñooy syndicalistes yi fi mu toll nii ñu ngay yuuxu wàllu.
Noonu la ko defee. La ko waral nag bokk na ci ne daanaka ñoom ci seen biir ñooy artu bu baax a baax gouvernement bu Sénégal, jàpp ne la nga xam ne jot nañ koo signé ak moom daal dafa nekk loo xamante ni lu ñu war a respecté la, ku ci nekk na nga sàmmook la nga xam ne jot nga koo jox say ñoñ. Noonu la ko amalee. Mu jàpp ba léegi ne alerte daal moom la ñuy amal seen diggante ak état bu Sénégal, ne gëla yoon du ñu nangu benn yoon la nga xam ne xaatim nañ ko seen diggante ak l'état bu Sénégal ñu ci teen defal wala ñu dem ba ci cappaandaw ga. Li ni mel nekk loo xam ne luñ du respecté lay doon, te loolu da cee bokk tamit la nga xamante ni moo dox seen diggante gouvernement bu Sénégal, bokk na ci SAEMS ak nga xam ne ñoo di CUSEMS daal fu mu toll nii artu nañ bu baax a baax, xam ne bu fekkente ni nguur gi fas yéene respecté ponk yi nga xam ne ñu ngi ko dala signé, ba moytul ñoom tam dinañ daal rek wéyal jafe-jafe bi nga xam ne jotoon na ci am. Ñeneen ñoo xam ne fas yéene amal beneen ak wàll daal mooy ñi nga xam ñoo nekkee ci wàllu université publique bi, ñu ci bare ci ñoom daal mu toll nii dañoo fas yéene amal tamit ab banque loxo tukkee ci wàllum njàng mi ak njàngale mi, lépp daal bokk ci dëxëñu li nga xam ne moo di càkkute fi nga xam ne ñu ngi koy amal ngir rek gën a mucc ayibal njàngum Sénégal. Ku naan mu mel ne jafe-jafe yi ci niveau bi gën a baax la commencé ba yeggee ci cappaandaw ga, mu mel ni daal foo ci laal rek mooy métti. Teewul nag ñi nekkee ci wàllu itam ñu ci bare bare ba léegi ni ñu ngi xaarandi fan la wanante mujjee ki gëtam, bokk ci accord yi nga xam ne jot naa am, waaye ñi ci xam ne tam ñu ngi sàkku yeneen accord yi ci diggante ak état bu Sénégal amet.
Buñ ci noppee dañuy dem xool yi geneen yéenekaay di Walf Quotidien, moom mi nga xamante ni dafa xëy ci grève ak ndakkalum liggéey ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Kër Docteur.
Noonu lañ ko amalee. Yeneen syndicaliste ñoom tam ñoo fas yéene banque seen loxo gili yoon ci wàllum paj mi la ñu nekkee. Ñoom ci seen jëm bopp jàpp ne état bu Sénégal la tendefal gi mu am ñoom tam ci li nga xam ne moo tukkee ci seen wàllum càkkuteef moo di gën a ñoŋal seen wàllum liggéey. Dafa mel ni ba léegi lu bare bare daf cee des, ba tax na tey jii nag wàllum lañ doon menacé jot nañoo yegg ci wàllum banque loxo gi, dooree ko 26 fan, 17 ba 18 ci weeru mars bi nga xam ne la ñu nekk. 3 fan yooyu la yëpp daal gaañ dañoo fas yéene banque seen loxo, duñu mor li nga xamante ni moo di seen ay yëre, duñ ko sol beneen ngir amal seen liggéey. Ci loolu da cee bokk lu ñu teg ci taabal ji du jëm seen wàllum payoor, waaye nag seen heure de travail bokk na tam li nga xam ne ci ay càkkuteef lay tukkee ci ay yeneen ponk yu bari loolu te wuutee. Ñu xoolaat bu baax a baax lu jëm ci seen wàllum nekkin ci bërëb yi nga xam ne dañuy ne di liggéey. Loolu nag nekk loo xam ne luy jokk la ci jërum bi ñu dénkee wàll ji. Ñu bare bari ci ñoom jàpp ne fi mu toll dafa mel ni effort yi ñu waroon a wàcce ba tax na ñoom ñu mën cee gis seen bopp lu ci bare bari dafa desandi. Ku naan xaarandi ci li nga xam ne moo tukkee ci wàllu wëli, ndax foog balaa ñu fay yegg tam état bu Sénégal dina réagir waaw wala déet, bokk na ci laaj yi nga xam ne jot naa samp ci xëtu yéenekaay bi amet.
Le Quotidien yéenekaay la ñuy dem daal di xool ji, moom mu ñëw ci li nga xamante ne ni moom mooy coowal directeur ba yoroon DER ak kàddu yëm fi yëkkati woon jëmale ko ci suñu kilifa diine yi, Macky Sall daal dina ko dàq.
Noonu la ko tuppee. Moom mi nga xam ne moo di Pape Amadou Sarr, moom la ñu dàq ci direction ba nga xam ne jotoon na faa nekk mu jëm ci wàllum xëy, waaye nag bokk ci wàllu entrepreneuriat bi nga xam ne jotoon nañ ko dénk. Nee na waa ji 4 at moom la fa defaale. Ni ki démb daal la ñu génne ab décret boo xam ne moo koy wàccee ci fauteuil boppale mu toogoon. La ko waral nag ñu bari jàpp ne kàddu yi nga xam ne jot na ko yëkkati jëmale ko ci ñenn ñi nga xam ne daal daanaka kilifa dañ li ni mel dafa mel ni moo naqari Macky Sall ba mu dal rek maanaam wàccee ko ci ndombal tànk yi nga xam ne jotoon na ko am. Propos yi ni mel daal nekk loo xamante ni bari na ay polémique yu mu jur ci askanu Sénégal, ñi am ci beneen seetlu. Li ni mel nag nekk loo xam ne beneen laaj la jot a interrogé ci taxal mbir mel. Keneen koo xam ne moom tam ci xëtu yéenekaay bi di Le Quotidien dellu na ci moom lañ suspendre ci li nga xam ne moo di kuréel ga mu nekkoon ñu ko wooye bunt bi. Moom moo nekk nga xamante ni daanaka moom tam ab député la nekkoon ci pencum ndaw réew mi. La ko waral mooy taxawaay bi nga xam ne jot nañ ko am, ndax la ñuy jàpp mooy que ne daal dafa tukkee ci wàllum fonction bi nga xam ne jot na ko am, waaye tam faute bi nga xam ne jot na ko amal. Ku mel daal nguurug Sénégal ak ñi nga xam ne tam daanaka ñoo nekkee ci wet ñu Ñu ci bare bare nanguñu yenn ci ay kaddu wala yenn jëfin yi, bu fekkee yor nga ci yenn instance nga koy amal ci yoon boo xamante ni daal bu muccul ayib la amet.
Le Témoin yéenekaay ñëwaat ci dàq googu nga xamante ne ni dàq nañ ko Pape Amadou Sarr, mu ne kaddu yi nga xamante ne ni amul woon worma ak teggin, Macky Sall sanctionné na ko.
Noonu la ko sanctionné, ndax la mu jàpp daal mooy kaddu yi nga xam ne jot na ko yëkkati nekkul loo xamante ni daal lu baax la, ndaxte la mu waral daal mooy ñenn ci ay jigéen ñi nga xam ne daal nekkoon na ci ñoom amal liggéey boo xam ne daal bu mucc ayib la ci seen biir, ba tax na ñu bare bare ci ñoom jot ñeen ci gis seen bopp. Loolu tam ci la leen jaajëfal ci genn wet ñi nga xam ñoo nekk ay jigéenu Sénégal. Waaye daal kàddu yi nga xam ne jot na ko yëkkati, bu fekkee sax dafa jouer en faveur ñi nga xam ñoo nekk ay jigéen, teewul ñeneen ñi nga xam ne tam ci geneen wet la gisuñ ci seen bopp, ndax ñoom la ñu jàpp daal mooy que ni kàddu ni mel dafa ñagas ba yegg ci lool, ba tax na religieux yi ñu ci bare ba daal sale wuñu décision bi nga xamante ni moom la amal moom Pape Amadou Sarr. Décision bi nga xam ne jot nañ ko sali daal mooy di Macky Sall jot a jël, maanaam dàq ko ci poste bi mu nekkoon. Loolu nag indiwaat yeneen kàddu yi nga xam ne daal dafay bari di wut lool, bokk ci li nga xam ne daal daanaka moo nekkee ci wàll wi. Ñeneen ñoo xam ne tam nekkee nañ ci daal ñu xaarandi fu mu toll nii kan la ñuy fàbbu ci wàll wi, waaye nag bokk na ci nga xam ne tamit daanaka moo di député Djimo Souaré bu Benno Bokk Yaakaar Goudiry, moom li nommé ci li nga xam ne moo di tetu DER daal nekk ci li nga xam ne beneen taxawalin lay doon, ku mel ne beneen fonction bu yees dina judduwaat ci geneen ak wàll ak li nga xamante ni moo di boobu la structure ñu ci bare bare di xaarandi ne taxaw waru caa mën a am. La ko waral mooy ñu bare bare ci la ñu jokk ngir mën a am seen xëyit, waaye tam mën a liggéey li nga xam ne moo jëm ci seen wàllum entrepreneuriat amet.
Bu ñu noppee ci Témoin yéenekaay, dañuy dem xool geneenu yéenekaay goo xamante ne ni moom lañ xëyee ci bëccëgu tey gii le.
Moom moo nekk ki nga xamante ni daanaka moom moo di quotidien bi di Vox Populi, moom dafa desandi ci wàll wi, jàpp ne dérapage bi ni mel daal Pape Amadou Sarr Diom moo ko mën a rek maanaam quitté li nga xam ne moo di poste ba mu nekkoon. Loolee moo ko yóbbee jafe-jafe yi nga xam ne fi toll ni jot na cee nekk. Moom mel ni daal l'islam ak yenn ci ay jigéen yi nga xam ne daanaka ñoo nekkee ci wàllum lëkkaloo, ñoom ñoo am ci beneen taxalin boo xamante ni nekkulul, moo tax nag moo indiwaat beneen jafe-jafe bu mu am ca fa mu doon liggéey, doon na ko coûter li nga xam ne moo di postam. Keneen koo xam ne moom tamit daanaka askanu Sénégal dinañ ci am lu leen métti lool moo di génn àdduna, mu ngi wuyoo Maguette Ndiaye, moom moo génn àdduna daal. Ñu bare bare ñi nga xam ne daanaka nekk nañ ci biir Sénégal daal di maanaam métti lu bu baax a baax génn àddunaam, ndax lu bare bare la nga xam ne jot na ko defar ci ab génération, nekk koo xam ne tam daanaka percusseur dëgg lañ ko duppee ci wàllum show télévisé yi nga xam ne nekk na ci biir Sénégal. Mu bari loolu ñu mu jot a formé, waaye tam bari ñoo xam ne jot nañ leen defar ci ay ponk yu bari loolu te wuute ngir ñu mën a gis seen bopp ci wàllum doxalinu réew mi. Bokkuñ tam li nga xam ne moo jëm ci wàllum seen ko mu mel ni daal nit koo xam ne daal daanaka ku mu gën a defar ci wàllu bi bokk na ci ne Youssou Madjiguène Ndour mi nga xam ne gën naa fës ci wàllu musique bu ñu ko waxee fii ci diwaanu Sénégal. Mu mel daal Sénégal ñàkkati na keneen koo xamante ni dem na ak ma ñu ngi ko naatal ci taarix réew mi lu bare bare ci wàllum musique ak ci wàllum télévisé lu mu ci jot a liggéey amet.
Ñu dem xool ji borom per bu yaatu bi di L'Observateur, moom mu ñëwaat ci li nga xam ne moom mooy tabbug jëwriñ gu njëkk ji. Nee na daal fi mu toll nii état bi ay lay dong la ciy teg.
Bu fekkente ni Macky Sall am na beneen taxalin boo xam ne jot na koo juddule ci wàll yi, dafa fekk ne am na beneen taxalin boo xamante ni la fas yéene dala abbu. La ko waral nag mooy lu jëm ci wàllum discours yi nga xam ne ñu ngi ko yëkkati te mu ñeewalan tabbu premier njiitu réew mi wala pan tabbu ki nga xamante ni moo di njiitu jëwriñ ñi, moom ci jëm boppam fu mu toll nii day daal di sàlleeku jaar ci beneen ak wet ka nga xam ne moo ci fas yéene abbu beneen yoon daal mooy gouvernement bi nga xam ne moo fi toog tembe. Ñi xaarandi ndax kan mooy nekk rek li nga xam ne moo di seenam njiit. Li ni mel la bu fekkente ni lu bare bare da cee takk, dafa fekk ne Macky Sall discours yi nga xam ne mu ngi faral di wàcce dafay am beneen soutien boo xam ne moom lay juddule, waaye nag da cee bokk tamit lu jëm ci wàllu langage maanaam législatif yi nga xam ne ñu ngi koy dëgmal fu mu toll ni kan la war a mën a tabb ko nu mel daal beneen contexte moom lay bañ a indiwaat ak beneen concentration boo xamante ni mën naa yàq lu bare bare ci lu mu jot a defeer ci gouvernement bi nga xam ne jot na ko am. Waaye nag waajam campagne bi nga xam ne boo moytuwulee du yàgg dara dinañ ci dugg ak li nga xam ne moo tukkee ci wàllu élection législative yi. Loolee bokk ci li nga xam ne daanaka ay rôle yu mu ci war a mën a jouer te di moytu rek bu baax a baax ngir mu indi ay jafe-jafe tukkee ci li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllum xëccoo mu di élection législative yi amet.
Lu mbóotkat yi di waa Enquête yéenekaay sax ñoom ci loolu la ñu dem, waaye dem ba fii nga xam ne moom mooy Conseil constitutionnel daal di fay lux mbóot ay mbóot.
Noonu lañ fa amalee, bokk na ci ne lu jëm ci wàllum législative yi, ñi nga xam ne ñoo féete ci kujje gi ñoom seen bopp nag am nañ ci leneen loo xam ne moo jëm ci wàllum séntu. Bu fekkente ni ñenn ci ñoom lu tukkee ci wàllum élection locale yi dafa am benn séntu boo xam ne jot nañ ko ci teg, dafa bari loo xam ne tamit daanaka ñu ngi koy maanaam persister, maanaam di koy jiiñ ab baaraamu tuuma ki nga xamante ni moo di njiitu réew mi ak gouvernement nga xam ñeewal li nga xam ne moo tukkee ci wàllum parrainage bi. Bu fekkente ni lim bi jot naa yegg ba métti ba yegg ci lool, lu jëm tamit ci wàllum contrôle maanaam validation signature yi nga xam ne jot naa wàcce ci wàll wi, moom mi nga xam ne moo di Déthié Fall nekkee noonu na li ñi moom tam moom la jot a souligner, jàpp ne loolu daal problème la boo xam ne bu mag a mag la te faaw ñu indi ci taxaw ni mu gën a gaawee. Keneen koo xam ne jot naa addu ci Enquête quotidien, Youssou Dawo, moom nekk expert électoral, noonu lay wuyee, moom tam jàpp ne parrainage bi ni mel daal dafa nekk loo xam ne daanaka ab motif la bu ñu war a mën a xoolaat, ndaxte li koy waral te daal lu lenn lu dul ab motif boo gaante ni gaañ ñu ngi ko utiliser ngir rek di éliminer yenn adversaire, te loolu nekk na loo xam ne lu ñu war a mën a xoolaat la. Ku mel ne Macky Sall ak la nga xam ne daanaka mu ngi koy doxal ci gouvernement nga am na ñoo xam ne ànduñu ci te ñu bare bare dañ ko duut ab baaraamu tuuma, jàpp ne bu fekkente ne mbir mi ab tëdd njaaxaanaay war na ci mën a am lu ñu war a mën a sàmm la, ndax fu mu toll nii wuti na lool ak li nga xam ne moo di réalité bi. Waaye tam bokk ci ndar képp bi nga xam ne dinañ ko faral di amal ngir éliminer ñi nga xam ne seen objectivité moo di amal ab résultat bu mucc ayib ñeewal fa nga xam ne moo di pincum ndaw réew mi, te ba moytu duñ ci mën a bokk ndax lu ñeewal wàllum parrainage amet.
Bés bi Le Jour moom moo xëy ci sa lakk ga amoon fa li nga xam ne moom mooy salle de vente, daal di ci indiwaat njàngat mu yaatu.
Ñu yàggatu na lool ndax ñu bare bari ci ñoom fu mu toll nii jot nañoo dar seen bopp di yooxu wàllu.
La ko waral mooy jafe-jafe nga xam ne jot nañ ko am seen moomeel ba fa nekkoon yëpp daal daanaka moo tàkk jëppee dëpp daal la mujj ab dóom. Ñu bare bari ci ñoom di xaarandi nag nan la rek la ñuy def ba amal li nga xam ne moo di benn financement bu yees. Waaye nag bokk na ci ne lu bare bare ci li nga xamante ni ñu ngi koy xaarandi moo tax ñu bare bare ci ñoom tam jot nañu ànd dem fa nga xamante ni moo di ci xalif général des mourides, mu di Serigne Mountakha, ngir fas yéene koo teewlu, waaye tam yokk ay ñaanlu ci wenn wet, waaye tam ñaan ko li nga xamante ni daanaka mënees na jàpp ne ci ay koppar wala financement ak lu mën ci doon. Loolu tam da cee bokk ne dañ ko xaarandi ñi nga xamante ni daanaka ñoo de maire bu Dakar ak maire bu Dakar Plateau, ndax ku ci nekk taxawaay ba nga xam ne war nga ko mën a am. Dàq ñu tam taxawaay bi nga xamante ni ministre de l'Intérieur ku ci nekk ne war na ko mën a am ngir ñoom ñi nga xam ñoo ñàkk seen ay moomeel daal ñu fas leen ko delloo si waate. Terrain yi ni mel nag daal toll ci 1300 mètres carrés bi ni mel daal ñu ne ay lébu ñoo ko moom. Lu ci bare bare dinañ xoolaat nan rek dañuy def ba matérialiser waat la nga xam ne moo tukkee ci wàllum liggéey ba fa amoon, waaye tam jàppandal gi nga xam ne war na cee mën a am. Lépp daal dafa bokk ci taxawaay bi nga xam ne ñetti jëriñ daanaka ñoo ko sekk, mu di maire bu Dakar, maire bu Dakar Plateau ak jëriñ bi ñu dénk kaaraange biir réew mi, Ahmed.
Turbine yéenekaay dafa ñëwaat ci ni nga xamante ne nii moom lañ doon waxtaane dem, muy doxal dinu suñu gouvernement beeg li nga xam ne moom mooy CEDEAO. Ndogal yi daal, bu leen neexee ñu ne waaw, bu leen naqaree ñu ne déet.
Parrainage bi bokk na ci sanction yi ni mel, ndax Macky Sall léeg-léeg mu daal indi waaw, léeg-léeg mu àbbu déedéet. Li ko waral nag mooy arrangé na ko waaw wala déet. Tribune Quotidien moom noonu la ko gisee. Da cee bokk nag wàllum parrainage bi ñu jàpp ne bu fekkente ni sax waa CEDEAO ñoom seen cour de justice dañoo jàpp ne état bu Sénégal da ko war a supprimer ci ni mu gën a gaawee, ba ndégé ni nekk na loo xam ne ñoom dàq nañ ko ci ne mu gënee. Loolee moo tax nag moom mi nga xam ne moo di Tribune Quotidien jàpp ne CEDEAO daal fu mu toll ni mënees na jàpp ne liggéeyam sax mën na nekk loo xam ne amul njëriñ ci doxalinu gouvernement bu Sénégal, ndax ñoom lu bare bare jotuñu ko nangu. Loolu nag dafa indiwaat ci genn ak wet na Macky Sall fu mu toll ni li muy doxal daal mooy la ko arrangé, la ko arrangé wu di xaarandi nag ëllëg seen lëkkaloo ak seen collaboration fan lay mujjee ci diggante CEDEAO ak li nga xam ne moo di gouvernement bu Sénégal. Waaye nag da cee bokk li nga xam ne war nañ ko mën di respecté, mu di ay contre attaque yoo xam ne léeg-léeg mu dox seen diggante ak bokk ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum cour de justice bi, Ahmed.
Ñu dem xoolu ji wàllu tàggat yaram ak ndam lu rëy li nga xamante ne nii démb Benzema daal dina koy def mbokki français mi waa Paris, duma leen duma yu méttee métti.
Stade Quotidien ci la xëy, triplé moom la amal ci Champions League. Loolu moo yóbbee club bi nga xam ne moo nekkee ci capitale bi di Paris Saint-Germain ñàkk lu ñëwal li nga xam ne mooy Ligue des champions bi ni mel. Kun mbir mi nekk loo xam ne métti na ba yegg ci loolu daal. Pochettino fu mu toll nii jàpp ne moom daal li ni mel nekk na loo xam ne daanaka moo gën a pire wala moo gën a métti ci lu mu waroon a xaar ci li nga xam ne moo di carrière am. Leneen loo xam ne jot na ci am mu di Benzema mi nga xam ne fu mu toll nii moom tam jot naa dugg ci wàllum taarix, tukkee ci li nga xam ne moo Ligue des champions ba faw. Ki topp ci ginnaaw moom tam démb moom la doon joganteel, moo di ki nga xam ne moo di Kylian Mbappé, moom tam jot naa dugg ci wàllu kun mel daal qualification fu mu toll nii leer na déjà. Liverpool ak Sadio Mané fu mu toll nii dugg nañ déjà ci lu ñëwal ci wàllu wala ci atum 2022 bi seen première défaite jot nañ ko ci am. Ñeneen ñoo xam ne ñoom tam jot nañu wane seen bopp moo di Lewandowski ak Bayern de Munich, ñoom tam fu mu toll dinañ dugg ci lu jëm ci quart de finale yi. Déjà ñuy xaarandi wàll ci lu ñëwal ci wàll yi, ku ci nekk daal ak la nga xam ne jot nga ko fësal. Waaye nag leneen loo xam ne jot naa fës ci wàll wi moo di suñu adversaire ñeewal qualification Coupe du monde, mu di Carlos Queiroz mi nga xam ne moo yor maanaam équipe bu Égypte. Fu mu toll ni aligné na déjà lu tukkee ci wàllum listam, ñuy xaarandi moom tam ki li di Aliou Cissé fan lay mujjee ci wàll wi, Ahmed.
Boo làmbatoo ba daj suñu làmb rek nga wax ma lu mu làmboo.
Lu mu làmbool moom tamit moo di rinkum bi ñuy xaarandi dina am waaw wala déet. Bokk na ci li nga xam ne amaana mën na nekk loo xam ne dinañ ko démarché ba mu taxaw, waaye sax ñu ngi waale ci wàllum démarche gi, maanaam dox ko ngir mu mën a nekk loo xam ne luy am la. Diggante Reug Reug ak ki di Sa Thiès lay doon. Daanaka ne nañ mbir mi daal bu matul tamit la ci des bariwul. Choc bi nga xamante ni daanaka moom ci jëm boppam mu ngi ko doon xamal ne moom daal maanaam gaalam nga mu ngi ko teg ba ndegi ni géejawaay, bu fekkee ay bëtam mu ngi ko tegoon sax ci Lac de Guiers, mbum bi boo moytul dina la antoo ci ki nga xamante ni moo di Sa Thiès. Keneen koo xam ne moom tam jot naa yëkkati kàddu, Ibrahima day wuyoo, moom mi nga xam ne daal daan na jàpp ne combat bi ni mel am na ci yaakaar, ndaxte daal lu bare bare fu mu toll ni mu ngi koy amal te ba moytu lépp mën naa mucc. Su ko defee rek ñu xaarandi rinkum bi ni mel fan lay mujjee ji ci waax waaxi bi nga xam ne mën naa am ci diggante Sa Thiès ak kii di Reug Reug. Ahmed, li moo gën a fës ci xëtu yéenekaay ñu xëyee.
Merci beaucoup Babacar, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci ni nga ko jàngatee, càmbaree ko chaque jour, mu am solo lool. Dama lay bàyyi.